Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan tamkin. Mbokk julli di mbokk taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla sun Borom subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mel ne ba tey ñu ngi ci bis bi nga xam ne bi ni mooy bisu màggal Daaru, ci toll fi nga xam ne fi lañ nekk fii di fi ñuy waaj a defee cérémonie officielle bi, taxaw ak ay mbokk taalibe yoo xam ne di suñuy këriñ, di ay doomi soxna yoo xam ne dañoo taxaw ak ñoom ngir ñu leer defal ñu ak leeral tuuti ci li nga xam ne moom mooy màggal Daaru. Kon ñu ngi ciy ànd ak ki nga xam ne moom mooy Sëriñ Abdul Xudus Fay.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ñoo ngi lay nuyu, di nuyu ñi ngi àndal ñëpp ci télévision bi ngeen indi fii ci màggalu Daaru Muxti, di am mbégte ci fekk gi ngeen ñu fekk fii, rawatina itam ngeen am kàddu yu ngeen ñu laaj lépp jëm ci borom daaru. Borom daaru moom, taxawaay bu mu am ci lislaam moom, loolu defe naa kenn réereetu ko ci biir Sénégal, ndax defe naa ne képp ku wax Serigne Touba rek da nga tudd borom Daaru Muxti, ndax yoon wi di yoonu murit, borom daaru ak Serigne Touba dañoo bokk taxawal ko. Dafa am sa dégg ci kilifa gu mag mu wax ne ñu bëri dañuy wax ne ku njëkk a jébbalu ci Serigne Touba, ñu wax ne borom daaru bokkut ci ñi nga xam ne dañ leen di wax ñoo njëkk a jébbalu ci, waaye dafa bokk ci ñi nga xam ne ki nga xam ne mook sëriñ bi ñoo bokk fondement yoonu murit. Bu fekkoonte ne nekku fi rek, maanaam yoonu murit du mën a taxawee comme ni mu taxawee. Kon borom daaru maanaam mën naa ne mooy yoonu murit. Diine l'islam ni mu taxawee woon, rawatina fii ci Daaru Muxti, boo ñëwee ni ngay fekkee jumaa ji ak te ni mu toll ci biir Sénégal, nga xam ne mën naa ne boo tuddee jumaay Touba doo tuddaat beneen jumaa bu dul jumaay Daaru Muxti ci rëyaay ak taaruwaay beeg yëpp. Te lépp mu taxawaloon ko jamono yi mu nekkee ci dëkk bi, ne woon jàkka ji ku amul njàpp sax doo fi dugg. Dafa demoon ba ne woon ku amul jàpp doo fi dugg, damaa jëlee la nag kuy tiim ak koo xam ne du jàpp. Kon loolu dañ ci am ab jàngat bu am solo ne képp ku dëkk Daaru Muxti wala nga aju ci borom daaru, war ngaa fonk julli, fonk lépp lu jëm ci wàllu diine lislaam, muy mboolem ponki lislaam yi. Borom daaru ku am fit la woon, koo xam ne daray caaxaan nekkul woon ci moom, koo xam ne bu jaamu Yàlla masaana jug amul ci xaaj ak seen, buñ masaana noddu bu ne bërët rek, maanaam ku masaan taxaw ci kanamam sax da lay fel jàll. Kon borom daaru daal mën na ne mooy diine lislaam, mooy yoonu murit, mooy rek sëriñ bi nga xam ne moo sësoon ci sëriñ bi, léppam doon sëriñ bi. Sëriñ bi ne woon musa tàqalikoog man ci bi mu doon gone ba di mu doonee mag, sëriñ bi ne ko itam may naa la ngay dund ba waxtu wala soob dem ñibbi aljanna.